Asalaamaaleykum, ma di nuyu suma mbokki Sénégalais yi, Gambien yi, yéen ñëpp ma di ziyaare leen. Man Gambien la, wante suma yaay Sénégalais la. Naka la tuddaati? Damay ñëw tooga tey naka fried dry rice, wante bu yellow bi laa koy def. Wante danga ñëw ni turmeric, kaani ak chicken ak dill pepper ak garlic and naka la tuddaati, garden peas ak ñeneenti nen moo nekk ni, ñeneenti nen bi. So léegi damay dugal suma chicken bi si biir suma duulin bu tànga bi. So léegi maa ngi dugal suma chicken bi si duulin bu tànga bi. Bismillah. So léegi dangay jël sa garlic ak ginger bi nga def ko foofu si biir ak kaani bi, kaani bu saf bi, jaxase ko like that. Soo paree léegi dangay jël naka poobar bu mokka bi ak naka turmeric bi nga def ko si biir. So léegi dangay jaxase sa nen bi, moo nekk ni nen, ñeneenti nen rek la nga def fii, nga fry ko bam doore tuuti rek, après nga def ko si biir tooga bi. So léegi maa ngi def mbooxa ak garden peas bi. Soo defoon naa benn Maggi woon, léegi damay defaati beneen Maggi. Léegi suma nen bi pare na, dama koy sotti si biir fii. So léegi damay tiba maalo bi sotti ko fii, moo nekk broken rice bi. Soo leen amee broken rice, moo nekk ni, dama koy sotti fii. Léegi dama ko doon jaxase, léegi jaxase naa ko ba pare. Naa suma xorom def yépp. Suma xorom bi si maalo bi laa ko def. Ngeen baal ma nag, maalo bi bu ma ko doon toogal, lifin si lifin laa ko toogee, cooker, rice cooker laa ko toogee pour ma gaaw rek. Ma lay bëgg a waste time si kitchen bi, dugal rek génna, tooga bem saf rek teg. Moo nekk nii, gis ngeen suma ceeb bi, maalo bu yellow bi. Ugandans and Nigerians, all of you, my fans, all of you, everybody, everybody. This is for you guys. I cook for you, all of you this. Because I'm a Gambian. I come from Gambia. Gambia suma réew. Fonk naa la, I don't know naka naka. Munuma woy de, suma woyee rek yaaxa nag. La ilaha illallah. Bu ma woyee rek dafay yaaxa. Naa tooga rek, li ma mun naa ko def rek. Naa ko waneewu rek. Ma won ko nit yi, ñu moom tam, ñoom tam ñu njëriñoo si, ñu mun si tooga. Ñu mun a toogal seen jëkkër yi ba mu saf. Toogal seen jëkkër yi ba ñooy kontaan, ba ñooy bëgg. Waaw, waaw. Moo nekk nii de. Sakaatuma wujja yeeg aawa yi, gis nga. Moo nekk nii de. Ñëw leen rek si Mariam Cookbook. Wante nag waruma woon oo suma tur cookbook, because awma cookbook. Waroon naa wax ne Mariam rek, Mariam YouTube. Man moom dama stubborn rek. Gi ngeen suma ceeb bi ngi rafet, doore rafet ba bëgg a dee nag, masha Allah. Ok, den jërëjëf yéen ñëpp, ngeen naka ngeen share vidéo bi yéen ñëpp, suma mbokki Gambian yi, mbokki Sénégalais yi, yéen ñëpp nama naa leen. Mbizu all of you, mbizu, mbizu, mbizu. Ok then, bye, tara.